Ngay waxal da ngaa bëgg mu bañ ko, mooy baatu laa moom la utilisé. Alxuraan dafa, gis nga, luxatu la, luxa bi Yàlla wàccee alxuraan dafa jaaxal arab yi, parce que asriya bi ak xadimiya, xadimiya ci la alxuraan wàcc, mooy luxa bu diis boo xam ne Muhammad bu masaana wax ba pare, arab yi nga xam ne seen juróomi ñaar ma seen juróom-ñaari maam yëpp arab lañ, dañ naan ko firil ñu ko. Mu ne wala aadiyaati dabhan, fal muuriyaati qadhan, fal mughiraati subhan, fa atharna bihi naqan, fa wasatna bihi jam'an, inna al insana li rabbihi lakanuudun. Baatu lakanuudun, benn arab wër na ko ay at mënu koo xam. Lakanuudun mu takk gëlëmam, jël mbuusam def ci dund, ne sama dund bii balaa jeex, sama gëlëm gii balaa dee, balaa sonn, dinaa xam baatu lakanuudun, dugg Hijaas. Te nag langue boo ko bëggee xam, da ngay dem ca àll ba, ñooy wax vraie langue. Dégg nga de? Léegi boo bëggee dégg pulaar pur, da ngay dem biir Fuuta wala nga dem biir Tamba, nga xam ne doo fa gis benn langue bu dul ñoom. Boo bëggee dégg wolof moom jaxas la. Boo bëggee dégg séeréer nag laa xamut, xamoo ban dëkk ngay dem. Ah, Oustaz Diop, séeréer boo ko bëggee dégg fooy dem?
Siin.
Siin genn.
Waaw.
Siin gi ci wetu Mbar fii wala?
Siin bi ci gannaaw Fatick.
Ah, siin bi ci ginnaaw Fatick. Ah, kon ñu bëgg a dégg séeréer fu ñu doon wax ba taxaw laka nuudu ak si bi kii yem sax, waaye arab bu war gëlëm di romb benn waay, benn waay mi ngi yefal gëlëm. Dégg nga, jël gëlëm boo xam ne daf koo yefal, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan, ba gëlëm gi ne futee ponkal, am doole lool. Mu xëy nag laxas ko, defal ko ñox. Dégg nga de, bi mu ko defee ñox ci gémmiñ gi, ci bakkan, di ko xëcc, bëgg koo yéegloo ci wenn tund. Gëlëm gi lànk, man na ko, waaye daa lànk di bañal. Léeg-léeg mu tëb ak ñaari tànk yi ba ca kaw, waŋeetu. Naar bi jël yet bi di ko dóor gëlëm bi, naa ko: "Innaki lakanuud, innaki lakanuud." Naar bi taxaw dégg baat bi ne ko: "Ah, kon baatu lakanuud mooy ku fuuy." Dégg nga, mooy ku fuuy. Dégg nga, xale bi nga yor ci kër gi di ko yefal te jàngaloo ko, yoroo di ko yefal ba mu xëy ne fuutee ponkal, am doole, jàngul dara, xamul dara, amul métier, dara xamul. Bu fekkee nga tibbal ko añ bi tuutee, mu tuur añ bi.